Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina mu nekk ca xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Uqal bukaaw ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci soxna su ndaw si nga xam ne Yàlla dafa def mu wàcc liggéey, wàcc liggéey bu bette, waaye bu mette, waaye bu tiis. Wàllu dee nag noonu la baaxoo sax, dafay ñëw ci bette. Almawtu yaati battatan wa rubbama yakunu saasa waa xilin muxtarima. Sëriñ bi nee na dee day ñëw ci waxtu wu bette. Waxtu wu bette nag, rawatina ci waxtu wi mu ñëw ci xale bi ñuy wooye Soxna Ndey Mbàkke bintu Sëriñ Moustapha Massamba. Xale la boo xamante ni ci caati Sëriñ Moustapha yi ci la bokk. Yàlla wërsëgale woon ko nag waajur wu baax muy Sëriñ Moustapha. Waaye ku nekk xam ne Sëriñ Moustapha, soo koy xiyaas wala di ko màndarga wala di ko natt, di nga xam ne xamoon na bu baax a baax li ko indi woon ci kaw suuf, muy jaamu Yàlla ak liggéey, al ibaada wal xidma. Loola nag daf cee narganoon boppam, narganti ak njabootam. Sëñ Moustapha du foye jaamu Yàlla mukk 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 mukk, du foye mukk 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 liggéey aw ñaq. Ku liggéey saw ñaq du la doye dil, du la foye. Wama xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jooju nga xam ne sunu borom na ne binduma leen lu dul ngeen jaamu ma. Ku xam Sëñ Moustapha, liy jariñ nit, doomu aadama, rawatina jullit, li koy jariñ mooy jaamu Yàlla ba mel ni du fi jóge, waaye liggéey ba mel ni jaamu Yàlla ba mel ni du fi jóge, waaye di liggéey ba mel ni tamit suba rek lay dem. Noonu la Sëñ Moustapha doon def. Ci la yaroon njabootam ba ci xale bu ndaw bi nga xam ne Yàlla dogal na xañ na xamut lu bari ci Sëriñ Moustapha, waaye xam na lu bari ci Sëñ Moustapha, ndax Sëñ Moustapha bëggoon alxuraan ak diine. Néew na lool nga gis Sëñ Moustapha te gisoo ko mu yor kurus wala mu yor téereb alxuraan di jàng wala mu yor xasida yi. Xale bi nag, li tax ñu ne bette na, metti na, mooy fi mu demee, mooy xale su ndaw la ku toll ci 13 at wala 4, jàng alxuraan ba mokkal ko, dem di jàng sa diine ak di jàng xam-xamu àdduna. Yàlla dogal ci la wàcc liggéey. Xale bi dafa mel ni boo ko doon misaal, sunu borom daf ko waxoon ne ko: yow, li tax ma lay bind mooy nga jàng alxuraan, mokkal kaamilu alxuraan. Ba mu ko mokkalee, xam ne weneen warugar wi ci tegewaat mooy nga jàng sa diine, xam ko ak jàng àdduna. Waaye sunu borom daf ko mel ni daf ko wax ne ko: yow jërul ngay jàng àdduna ndax doo yàgg àdduna. Waaye bàyyi na lu rëy ci kaw àdduna. Àdduna si, ku mën a dox ci téere, ku mën a dox ci suufa sun borom si, asamaanam si tiim la, nga mën a yëkkati sa loxo waat ne mokkal nga téereb alxuraan bi sun borom bind wàcce, waxi sun borom yi ni ko Yàlla indee woon ci yonante bi, doon taalibe Sëñ Tuubaa, doon ab deretam. Boo koy lim, kan mooy waajuram? Mooy Sëñ Moustapha, Sëñ Moustapha, Sëñ Masamba, Momar Anta Saly. Ah, xale la de, waaye jege na lool de, jege na lool, macha Allah, jege na lool. Lii rek daanaka daa mel ni moo ko bàyyi. Ndono yi nga xam ne mooy ndono yi waa Mbàkke di donante, Moom bàyyi na fi dara loo xamante ni dinañ ko donn ba faw. Bàyyi na fi kaamilu alxuraan boo xamante ni ku donnati kaamilu alxuraan da nga donnaale bosam, ndax mokkal na ko bi tilaawaten wa tajwiitam. Mokkal ko ci anam boo xamante ni nag mooy ci teggin. Alxuraan ku koy wut faaw nga am ab teggin, faaw nga am kersa, faaw nga am looy jomb ak looy jomblu. Lim doon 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 xale amoon na jikko yooyu. Li gënoon a rëy ci moom ci lu muy xalaat ak lu muy bàyyi xel mooy ki ma mokkalal alxuraan, nan laay def ba bu ma màggee ma teral ko. Mi ngi mokkale ci daaray Sëriñ Maxtaar Jenn ji, magam nekkoon fa muy soxna Ami. Daanaka mën nañ ne magam la waaye yaayam la, waajur la ci moom. Moom it mu xoole woon ko comme doom jum jur. Moo tax tey boo ko gisee daanaka dafa sëngeem moom soxna Ami. Xañ na lu bari xalaat lu bari ak yéene yu bari yum amoon. Xalaatoon na kañ la koy muur mu dugg ci néegam, kañ la koy yóbbu mu sëyi, kañ lay dem këram di ko génneel ay ngént muy ñu koy tuddal doomam. Ndekete yoo lépp rek lii lay li ci Yàlla namoon. Loola nag liñ ci war a tege mooy sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax. Doy na sant Yàlla ci moom mokkal na alxuraan, waaye doy na sant Yàlla bu baax ne sëñ Moustapha mooy sama waajur. Sëñ Moustapha ku ko am waajur, ah, xaw ma yow koy puukare woo, xaw ma sëñ Moustapha ne la puukare woo, waaye yow di nga puukare woo sëñ Moustapha, ndax daray lislaam jëmu ko, lislaam jëmu ko, ak mbokk jëmu ko, ak taalibe jëmu ko, fulla jëmu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bi mu fi jógee fekk mu toll ci wàll bi muy waaj di sukuraat, dafa woo Faatu Bintu doomam, doomam jum bëggoon mooy am caatam. Sëñ Moustapha mi tamit soxna Ndey Mbàkke mi mooy caatam mu jigéen. Bi muy génn mu woo ko fekk wu ne ko man ko damay bëgg a dem, damay bëgg a wuy ji sunu borom, damay bëgg a dem dëkkaale ji ak sunu borom. Faatu Bintu jooy, mu woowaat ko tuuti ne ko kaay, mu ñëw mu ne ko su ma demee yow yaa may njëkk a fekk ci sama njaboot yi. Nee na mu siggiwaat ree, fekk soxna Aysa mi ngi toog. Soxna Aysa woo Faatu Bintu ne ko lu la yonante bi wax? Mu ne ko nan laay defee, nan laay dindee secret bi yonante bu ma wax boo xamante ni jógugu fi ma koy wax keneen. Soxna Aysa daal di xam ne kii xam na, waaye soxna Aysa ànd ak loolu lépp bàyyiwu ko. Bi mu demee ba yonante bi nelaw ba nu fàtte ba yëf yi xaw a toog ab diir, dane ko lu la yonante bi waxoon? Mu ne ko daf maa waxoon ne ma léegi ma dem barsàq. Mu ne ko lum la waxaat bi ngay ree? Mu ne ko daf maa waxoon ne yaa may njëkk a fekk sama njaboot. Moom mii moo njëkk a fekk ñi njëkk a fekk sëñ Moustapha ci la bokk. Ànd ak loolu lépp li ca teguwaat mooy ñaanal ko, yal na ko Yàlla tàbbal àjjanay firdawsi. Kaamilam bii mu mokkal yal na ko sëñ Moustapha gàttandu, nangu ko teg ko ci loxol sëñ Masamba, sëñ Masamba teg ko ci loxol sëñ Touba. Jàpp naa ne tey guddi gi guddi mbégte lay doon ci moom, waaye guddi mbégte lay doon ci sëñ Moustapha, waaye guddi mbégte lay doon ci sëriñ Masamba, waaye guddi mbégte lay doon ci sëñ Touba. Ñu indil ko sëtam bi ne ko mokkal na alxuraan. Allahu akbar, allahu akbar. Beneen bi ci tege nag lu tiis la, lu triste la, lu metti la, mooy nii ñuy dunde ci oto yii di oto yi Mbàkke Tuubaa yi. Metti na, tiis na, te it jéggi na dayo. Te it képp koo xamante ni kilifa nga wala autorité nga, war nga cee wax. Su ma waxee Mbàkke Tuubaa mën naa waxaale oto yépp, ndax gis ngeen barki démb ñetti elew yi gaañu fële ca taset, ñu ne ak ndëraan moo leen fiir, ku yoroon benn tracteur di daw di rawanteeg ay tëranteeg ba fiir ñetti xale elew mu fiir leen. Loolu lu kiimaane la. Te xam ngeen ne jamono yi ñu toll jamono yi ubbi école la. Oto Mbàkke Tuubaa yi daanaka ni ñuy dawee, surtout jamono yi xale yi xëy ak yi ñuy wàcc, amatuñ contrôler, amatuñ def benn règlement. Bu oto yi daw, bu xale yi kii bala noo yéeg ñu fëgg, bala noo wàcc ñu fëgg. Amuñu benn respect boo xam ne surtout xale yu ndaw yu toll foofu nga xam ne daanaka mënagunoo lijjanti seen xamagunu, daanaka duñ leen jàppee comme dara, dañuy jàpp rek comme daanaka ku yor ay xar wala ku yor ay bëy wala ku yor dara. Te foofu ñeewante ak yërmande moo waroon a am ci diggante apprenti bi ak chauffeur bi. Côté yi ñuy dawee ci dëkk bi, fenn foofu yi daw ci tëli bi nga xam ne moo route nationale, foo xam ne di nga gis table buy wane ne table bi ay xale dañuy jéggi fii, wala xale yu côté bi ay école dafee nekk, ay xale dañ fiy génne, loolu amul. Xam ngeen ne lu mel ne école Ndàmbe waroon nan saa bu xale yi wàccee wala bu ñuy kii am ñu taxaw foofu baare circulation bi ba xale yi jàll ba dugg, oto yi soog a dem.
Kuy dugg dugg. Bu dee fii ak siwaat ci école Bàjjan May, foofu waroon nañ fee def foo xamante ni xale yi bu ñuy jéggi danañ taxaw foofu baare circulation. Da nga taxaw ci trottoir bi di bëgg a jéggi 3 waxtu, oto yi ku dikk lànk bañ laa may, kenn ku lay may amul. Loolu nag am dëkk du doxe noonu, am réew du doxe noonu. Boo nee wàcc ma fii, ñu wàcc la fële. Boo nee may ma fii, ñu may la fële. Loolu kenn transport doxewul noonu ci koo xamante ni da ngay fay sa kii. Daanaka yenn saa yi ñu wàcce la foo xam ne la tax ñu la fay wàcce mooy jëli yeneen client wala seeti beneen client wala njëkkante wala course. Loolu mooy def. Loolu nag war nañ ci wax. Barki Dembo Njaay la ñi yore woon transport bi ne oto Mbàkke Tuubaa yi jamonoy màggal gi dañ daan def bu ñu dikkee ba garage ne la fii la ñuy yem, nga fay leen 200. Beneen jóge Tuubaa dikk ba fii ne la fii la ñuy yem, ci garage la ñuy yem, nga fay leen 200. Ba ñoom ñoo mujj defal seen déclaration ne oto bu jógee ti Mbàkke na àgg ba marché Ocass jaar àgg ci jumaa ja. Yooyu nag war nañ koo gën a feye, surtout jamono bi. Lii moom mën nañ cee tudd maire yi, mën nañ cee tudd préfet, mën nañ cee tudd sous-préfet, mën nañ cee tudd ñiy taxaw ci télé bi. Ni jamono yii daal seetlu nañ ne saa bu jamono yi mel ni ñëwee, école di ubbi, yu mel nii day bari ci dëkk bi. Loolu nag kenn waru cee téye sa làmmiñ, kenn waru cee téye sa kàddu, kenn waru cee téye sa kii, ndax nit ñi dañoo war di dund dund gu yéwén. Waaw, kuy jégg ku nekk yaa ngi xiin xiin di daw oto, benn oto bu lay may, te loolu war nañ koo kii. Boo demee ci réew tubaab, oto yooyu fi xale yi jéggi, dañ lay wax ne fii ay xale fii génne, nga bàyyi leen xel saa bu nu dikkee, bu ñuy jéggi nga taxaw ba nu jéggi ba àgg nga soog a dem, mais duñ ko def. Loolu nag lu kii Maane la, lu doy waar la, lu metti la, lu tiis la, te xew-xew yu mel ni lii xew rek yu mel nii lay indi, yu mel nii rek lay indi. Ñu ngi taxaw fi dellu di ñaanal bu baax soxna Ndey Mbàkke mi, yal na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, tàbbal ko àjjana firdawsi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.